Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah gars yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare bu baax, di kontaan rek ci initiative bu rafet bi gars yi jël, muy sargal Xalaat TV. Waaw, rafet na trop te lu xel mën a nangu la tamit, ndax xalaat moom dañ koy jaajëfal rek, di ko ñaanal, ndax bëri na lu doon lënt lënt suñuy ay xel ak loo xam ne gisuñu ko, xalaat war nañu ko ñu gis, expliqué nañu tamit ñu comprendre. Di ko ñaanal rek. Waaw, moo xam li mu bëgg, yàlla na ko suñu borom defal. Waaw, di ñaanal si bi rek yàlla doon si di gën a mag ci àdduna bi, du ne Sénégal mais ci àdduna bi fépp, partout dans le monde. Waaw, di ko jaaral rek, kontaan nañu bu baax a baax a baax. Waaw, bëri na loo yee ci ndaw ñi de ak ci mag ñi ñëpp soxlaay wax. Waaw, ndax vidéo yi moom xam naa ne moom du ay xale dong ñoo koy suivre, waaye tamit du ay mag dong ñoo koy suivre. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm ak xéwal ak sutura. Waaw, bépp combat bu sumb rek, lépp loo yóotu rek, yàlla ko suñu borom.